Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Amati mbégte ak bànneex saa su nekk rek di ànd ak yéen ci seen chaîne bi di Buzz MTV Sénégal. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañ ñu koy topp saa su ne di fi man di taataane xibaar yi. Li ci gën a fës nag, dañu koy door rek mbirum CEIP nag Sénégal. Ab enquête daal nañu koy ubbi foofu ca division spéciale bu cybersécurité. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne rek daal nañu koy jot, ab mafia boo xamante ne rek dañ doon yëngatu ci wàllum njuuj njaaj. Ginnaaw nag lu toll ci 39 846 victimes yoo xamante ne rek jot nañ leen di dajale, mu nekk nag mbir moo xamante ne rek moom moo daal di am nag ginnaaw bu ñu répertorié yooyu les victimes. Mu nekk mbir moo xamante ne rek ñoom ñooñu dañ doon verser seen xaalis. Ginnaaw analyse bi nga xamante ne rek jot nañ ko ca def, lu toll ci 57 921 opération financière nag la ñu jot a def. Yooyu yëpp ñu ngi ko daal di teg nag ci li nga xamante ne rek moom mooy ab banque wala sax ab kuréel gu ñu dippee CEIP foofa ca diwaan bu Mbuur nag yooyu fi xewee. Jamono ji ñuy wax nag, ñoom ñooñu ñëpp ña nga ca guddi gu bët setagul, ndaxte nag dañ doon fay amal ay versement, ay koppar saa su nekk muy jur nag beneen xaalis. Kii di Ibra Seck miñ ne nag bu mu nekk directeur bu centre CEIP bu Rufisque, Alel Dia nekk chef de centre CEIP Hann Mariste bu Dakar, Mamadou Lamine Ndiaye nekk directeur bu école primaire Niagnar de Sandiara ak chef de centre CEIP bu Mbour, ak Bambali Li mi nekk responsable portefeuille business Orabank, nekk agence Parcelles Assainies Dakar. Ñoom ñooñu ñëpp nag daat nañ leen teg loxo jamono ji ñuy wax ak yéen. Boobule enquête nag mi ngi daal di door ginnaaw buñ ne dirigeant yooyu ñoom si seen jëmmi bopp nag, ginnaaw nag ñoom ñooñu nag dañoo daal di maye ak pat patara ci wàllum njuuj njaaj bi nga xamante ne jot nañ ko fa def, mu ñeel transaction yuñ ne fraude la, lu toll ci 2 539 360 2 milliards 539 millions 365 mille 710 francs CFA. Ñoom responsable business Orabank ak agence bu Parcelles Assainies bu Dakar, ñoom ñooñu ñëpp nag ñoo ubbi woon rek ay compte ci seen proche ngir transféré fa yooyu les koppar. Mu nekk nag compte yoo xamante ne rek nañu daal dañ koo transféré ay chinois yoo xamante ne rek ñoom ñooñu ñëpp ci wàllum njuuj njaaj lañu yëngatu. Jamono ji ñuy wax nag daat nañ leen porter plainte, ñoom ñëpp nag daat nañ leen plainte. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu dañuy àddu rek wax ci wàllum électrification rurale, maanaam daal jéem a leeral gox goxaat yi. Ki nga xamante ne rek moom mooy Pape Djibril Fall daat na ci yëkkati loxoom. Moom Pape Djibril Fall nag ma ngay daal di sàkku rek ñu amal ab enquête ci kanam commission parlementaire, ginnaaw nag bu mu bindee ab bataaxal jagleel ko rek président pencum ndaw réew mi nag di El Hadj Malick Ndiaye, di sàkku rek ñu daal di ubbi ab commission d'enquête parlementaire ci lu ñeel marché bi nga xamante ne rek jotoon nañ ko gañe, mu ñeel nag gox goxaat yi ñu ne nag dañ fa yóbbu lii di courant bi te ñu attribué woon ko société bii di AEPOE, jaarale ko ci agence bu Sénégal électrification rurale di ASER. Bu ñu sukkandikoo ci député bi nag, ne nañ boobule commission waroon a dalal ensemble des informations, maanaam daal ay xibaar yu wér te wér yoo xamante ne rek dafay wane démarche bu nu mel, waaye lépp rek ñu daal di koy teg ci jub ak jubal. Mu nekk xibaar bi nga xamante ne rek daal dina koy informer askanu Sénégal. Ba tey rek ci li nga xamante ne rek moom lañ jot a am ci boobule xibaar, kii di Pape Djibril Fall moom ci jëmmi boppam rek ma ngay daal di sàkku rek ñu daal di indi ay leeral ci nu mu gën a gaawee, ndaxte nekk na initiative boo xamante ni rek bu nekkoon en parfaite concurrence la. Waaye nag gis nañ ne mission bi nga xamante ne rek moom la ci député bi daal di wax dañu voté woon boobule projet de loi, moo di naka la ñuy def ba contrôler action yi nga xamante ne gouvernement bi mu ngi koy def, waaye lépp rek ñu càmbaraat politique publique. Ci naka noonee nag naam kàddu yu nu mel nag jot na jur rek li nga xamante ne rek moom mooy aw coow, ginnaaw laaj bi nga xamante ne rek jotoon na ko ca samp, mu nekk ay tuuma yoo xamante ne rek nee nañu daal lii di représentation nationale faaw rek mu saisir nag question yi, ndaxte dañoo daal di gis na rek yëf yi nag am na ci ak entrepreneur, am na ci ab transparence boo xamante ne rek lépp ci éthique la bootu woon, confiance publique. Ay di kàddu yi nga xamante ne kii di Pape Djibril Fall nag yëkkati na ko, ma ngay sàkku rek ñu daal di ci indi nag ay leeral. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu dañuy wutandi rek foofa ca diwaan bu Touba, ginnaaw ab bâtiment boo xamante ne rek daal di war na fay mab nag. Bilan provisoire ba ñu la tëddee, ñetti Doomu aadama ñoom ñoo ci ñàkk seen bakkan, ñu ci bëri rek jëlee ci ay gaañu gaañu. Yëfee nag mu ngi xewee foofa ca diwaan bu Touba. Niki démb la amoon nag, yem ak 25 ci weeru juin ci atum 2025, ca dëkk buñ naan Daaru Minam 28 ca diwaan bu Touba. Mu nekk ab immeuble boo xamante ne rek ne nañu daal dañ fa dëkkoon, waaye nag jamono ji ñuy wax ñetti doomu aadama ñàkk nañ ci seen bakkan, ñaar ci ñoom jëlee ci ay gaañu gaañu. Mu nekk nag ab séance bu ñu daal di yëkkati gulet ginnaaw bu ñu sàkkoo rek ci gouvernement bi nag mu daal di dakkal lépp luy tabax yoo xamante ne rek respecté wuñ procédure bi. Ci naka nu ne nag daat nañu yëkkati seen kaddu rek, daal di waxtaan waxtaan bu yaatu ak xalifa général des mourides ngir mu organiser nag ab lien service technique ci mission yi, waaye nag di sàkku rek ñu daal di saytuwaat bâtiment yi nga xamante ne rek ñaareel ñu ngi fay tabax. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek ñaareel dafay daal di jur nag ab jiya, mu nekk nag ay sinistre bi nag mooy nekk deuxième genre boo xamante ne rek am na ca capitale mouridisme di Touba Mbacké. Ndaxte nag bu ñu defee ak pàttaliku, amoon na ab immeuble boo xamante ne rek jotoon na màbb, bi yoon nag nekk ñaareel bi yoon. Mu nekk mbir moo xamante ne rek tey ji ñu ngay daal di sàkku rek ci nguur gi mu daal di ci dugal loxoom, saytuwaat nag bâtiment bi, ginnaaw bu ñu gisee ne rek moo nekk premier immeuble bu nga xamante ne rek jot nañu ko tabax nag. Mu nekk mbir moo xamante ne mi ngi daal di amoon nit ki 26 ci weeru mai ba juróom-ñaari nit daal di ci ñàkk seen bakkan, juróom benn ci ñoom lañu recensé woon nag ci ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo ci jëlee woon ay gaañu gaañu. Bi la yoon nag moo nekkaat ñaareel bi yoon rek jëwe du nu mel di am foofu ca dëkk bu sell ba. Ñu ngi cey woon nag njiitum réew mi ngir mu xoolaat bu baax anam yi nga xamante ni rek moom la ñuy tabaxee immeuble yi ak bâtiment yi. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy wax rek ci Bachir Fofana mi nga xamante ne daal nañ koy placé garde à vue ni ki démb. Moom nag ginnaaw bu ñu ko dégloo ci kanamu enquêteurs yi foofa ca cybersécurité, moom ci jëmmi boppam rek la ñu koy daal di toppee. Ba ca njëkk rek mooy ñu ngi toppee kii di Bachir Fofana que ne dafa daal di dëggal que ne marché yi nga xamante ne rek moom la ñu jox patron bu TCS di Cheikh Bey, ñu ngi ko ci tudd ci coowal 50 millions de francs CFA yi nga xamante ne rek Ismaïla Madior Fall nag yëkkati woon na ko. Ci naka noonu ne nañ ab entreprise boo xamante ne rek deful woon soumission yi ba nëgëni ni ki démb nag ak marché yi nga xamante ne rek jotoon nañu ko jox. Jamono ji nag ba nëgë ni am na ci loo xamante ne daal dafa daal di am ab phase d'approbation, bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar yi nga xamante ne suñu nattangooy Source A ñoom ñoo ko daal di xamle. Beneen ba ca topp nag la mu daal di xamle mooy kii di El Malick dafa daal di fixé woon ay conditions yoo xamante ne rek ne nañu daal ñoom ñooñu nanguñ ko woon, maanaam daal ngir ñu fay yenn marché yi lu ñeel nag njëndum oto yi mu toll ci 2 jàpp 3 milliards ci at bu nekk ci juróom 3 at. Beneen ba ca topp nag, moom ancien journaliste bi nag bu journal populaire ak Vox Pop, ñu ngi koy daal di accusé que ne dafa daal di dëggal ne rek foofa ca pencum ndaw réew ma daal nañu commandé ay oto Toyota Prado yoo xamante ne rek ab appel bi nag des na, waaye nag amul benn cas boo xamante ne rek bu spécification la. Ñetteel ba ci moom ci jëmmi boppam rek ñu ngi koy daal di toppee délit bi nga xamante ne daal dina koy wax ginnaaw bu mu soutenir que ne kii di Cheikh Gueye dafa bañoon na nag takk li nga xamante ne rek moom mooy bracelet électronique, ci ay kaddu yoo xamante ne rek moom la ñu teg nag ci ndodd journaliste bi di Bachir Fofana. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy daal di desandi rek ci kaddu yi nga xamante ne rek yélimaanu jëwriñ bu njëkk bi di Ousmane Sonko nag daal dina koy yëkkati, daal di exposé vision Sénégal 2050. Ne na nag depuis ba ñu toggee ci bopp nguur gi ba naga ni rek ci ay directive président de la République Bassirou Diomaye Faye lañ fi toogee, waaye engagé wu nañ ci transformation bu am solo bu ñeel vision Sénégal 2050. Mu nekk stratégie boo xamante ne rek mu ngi daal di bootu ci ñetti horizon, ba ca njëkk di vision globale bu 25 at yi, beneen bi ca topp nag nekk programme intermédiaire boo xamante ne rek diiru 15 at la, ba ca toppan nag nekk plan d'action bu am solo ci diiru 10 at yi. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek daal dinañu koy décortiquer. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag dañuy àddu rek wax ci kat yi nga xamante ne rek njiitum réew mi daal dina koy yëkkati, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dinay àddu nag wax ci lu jëm ci njàng mi ak njàngale mu kawe mi, ne nag nañu assurer continuité ci académique yi, stabilité sociale yi, ginnaaw cérémonie remise des prix bu lauréat concours général yi nga xamante ne rek ne nañ fas yéene nañ koo amal niki 30 fan ci weeru juillet ci atum 2025 bi ñu nekk. Ma ngay sàkku rek ci premier ministre bi nag mu gën a procéder inventaire exhaustif, xoolaat bâtiment administratif yi ak terrain yi nga xamante ne rek ñu ngi cey affecté nag ministre bu nekk. Mu nekk kàddu yi nga xamante ne rek njiitum réew mi son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina koy yëkkati.
Ba tey nag ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy daal di desandi rek ci xibaar yi nga xamante ne rek jot nañu koy am ci affaire virement frauduleuse yi nga xamante ne rek ñu ngi koy tudd Eurobank. Ne nañ nag Nigérian bi di Ousmane Damuji Awal, moom nag jot nañ ko teg loxo fa ci aéroport international bu Blaise Diagne. Nag dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.